Bu weesoo loolu, bu ñu jàllee ci xam ak xamle, docteur Massamba Gueye, 9h30 moo jot. Alors baat yi nga xamee ni tànn nañu ko, dañ ci accès tey ñë, le mot ñë, la lettre le plutôt.
Ñë, Waaw, lettre la.
Waaw.
Lettre la bu fekkee da nga koy bind. Waaye bu dee da nga koy prononcer, son la.
Son la, d'accord.
Waaw.
Ñë.
Loolu waaw, son la.
D'accord.
Waaw, loolu la ñuy wax phonème.
D'accord. Ñun ñi nga xam ni xamuñu wolof bu baax te war koo jàng, bu ñu dee bind ay baat yoo xam ne ni dañ ci war a dégg ñë, comme ñoo xit, bu ñu ko dee bind dañuy bind G ak N. Ni ko tubaab di bindee la ñu koy bindee, alors que wolof dafa am alphabet am.
Dafa am alphabet am bindinam. Am noo xam ne moom lay rëddee. Loolu nag boo xoolee ñu bëri dañ ciy juum. Bu ñuy bind ñuul, bu ñuy bind ñàng, Ñaaw, waaw, xam na nga ko bind.
Ñaaw par exemple. Ñaaw bind naa ko.
Noo ko bindee?
Dama jël në def ci tomb. Comme keroog jàngal nga ñu ne a bi boo bëggee mu gën a fés da nga koy yaatal, taawi ko.
Da nga koy taawi.
Te ñaaw laa bëgg a wax, ma taawi a bi ba noppi itam def ci W. Nii laa ko bindee parce que dama gis ni nit ñi ni ñu koy bindee mooy G ak N ak A ak W. Ma jàpp ni loolu faute la.
Loolu gannaaw la, gannaaw. Gannaaw.
Gannaaw.
Ndax boo defee G da ngay lire parce que ndax wolof lecture phonétique la. Da ngay lire lépp loo gis da nga koy tudd. Buñ bindee G da nga naan g, ñu bind n nga ne gëna, ñu bind a nga ne gënaa. Noonu la ñuy liiree wolof. Amul looy gis te doo ko tudd. Kon xoole fii lan nga njëkk a gis? Ñë. Gis a a, gis w, nga ne ñë a aawu. Gis nga boo ko gaawalee rek mu jox la ñaaw. Gis nga ñë a aaw moom moo gaaw rek jox la ñaaw. Loolu moo tax boo daan jàng ñu naan la to te o to te a ta te o te a to ta.
D'accord. T A ta. Ah.
Loolu la, loolu rek la.
Ña a ñaa.
Ña a ñaa.
D'accord.
Ña a aaw.
Ñaaw.
Ñaaw.
Mu ngoog. Kon nii la ñuy bindee ñaaw.
Nii lañ koy bindee.
Bindkat yi nii lañ koy bindee ci wolof ah.
Waaw, ñë ak ñaari a.
N bi dafay am dafay am nan la tudd?
Tilde. Dafa am tilde, tilde.
Ah, tilde. Man nag tomb rek laa ko jàppee wala rëdd.
Tilde, loolu mooy tilde. Déedéet, du tomb. Tomb mooy li nga xam ne da nga koy teg ci kaw rek.
D'accord.
Waaw.
Mais accent bi moo tudd ci wolof Tilde.
Waaw, li tilde la tudd. Tilde lañ ko tuddee. Même espagnol yi moom lañ ko tuddee.
D'accord. Ne bi dañ cee def kon tilde muy ñaaw. Waaye ba tey nit ñi dañuy wax ñaw ba noppi bindee ko ni ñuy bindee ñaaw. G N A ak W ne ñaw lañ la wax, alors que ci sama xalaat nii la ñu war a bindee ñaw.
Loo bëgg besel defal la altine.
Mu sañseel ma.
Waaye bu boo xottee yor sa ndimo nu mu koy def?
Da koy ñaw.
Mu ngi nii.
Ah, bii ñaw la. Man nag damaa bëggoon a bind ñaw.
Waaw, waaw.
Comme ma kontaan ci malheuru jàmbur.
Maanaam besel bu delluwaatee horaire jéggi min wi géej gi. Nga ne ko ñaw.
Ñaw.
Waaw. Kon xam nga baat bi baat la buy tekki lu nit di def. Baat la buy firndeel yéene.
D'accord.
Loolu la ñuy wax interjection. Interjection mooy firndeel yéene.
Donc ñaw bi maanaam coudre.
Waaw, coudre bu dee da nga ñaw nii lañ koy bindee.
Nii la ñu koy bindee. Ñaw yéene.
Ñaw yéene it nii lañ koy bindee.
D'accord. Donc insisté wu ma ci a bi moo tax mu dang noonu.
Benn a ba rek nga dindi ci aawu ñaaw bu njëkk ba nga dindi rek mu jox la ñaw.
Mu jox ma ñaw.
Ñaw.
Voilà. Ba tey comme maa ngi ci ñë, ma bëggoon a bind muñ. Ma gis ne xale yëpp bu ñu ko dee bind dañuy bind M O U G N E. Ba tey rek ma ngéwélee wane ni am na lu ma xam, ma bind M U N def tilde bi ci kaw.
Nii rek la. Muñ mooy ma uñ. Ma uñ.
Waaw, ma uñ.
Waaw, ma u ña, ma u ña, muñ. Moom M U N ak tilde, loolu mooy muñ.
D'accord. Kon nii la ñuy bindee muñ.
Nii rek lañ koy bindee muñ.
Voilà. Ñu ne ku muñ di nga muuñ, moo tax mënu ma woon bañ a bind muuñ. Ma insister ci u bi, ci u bi.
Waaw, nga indi ndax wolof moom du wax u.
Dama ci tegaat benn u.
U yëpp u la.
U la, d'accord.
Boo ngay bind u rek u ngay bind ci wolof.
Ah.
Waaw, léegi nag moom amul o u doo ko bind, lii rek ngay def. Léegi muñ bi nga bindoon, boo jëlee beneen u nga sërxal ko ci diggante më bi ak u bi, muuñ la lay jox. Ñu ne ku muñ, gis nga muñ bi niñ ko bindee woon.
Ah. Ah.
Léegi boo ci defee beneen rek muuñ la lay jox. Moo tax ku muñ muuñ.
Donc lii mooy muuñ. D'accord.
Boo ko doon bind da ngay bind ku k u muñ muuñ.
D'accord. Donc u bi ci wolof u la ñu koy liiree.
Waaw, wolof moom u u la koy liiree.
U. D'accord.
Boo gisee u rek u la.
U la. D'accord. Wolof dafa am alphabet wam. Ba ca topp ma bëggoon a bind muus. Ndax moom mii muuñ daf ma inspiré. Ma bëggoon a insister ci u bi ba pare ci tubaab. Boo bëggee bind muus sax mënoo bind ñaari o u.
Ah, boo ko bindee lu mu lay jox ma wuus.
Ma wuus.
Waaw. Xam nga léegi nii la ñuy jàngee. Xam nga léegi téye nga ne u mooy u. Téye nga ne boo ko tegalee ñaar day gudd. Léegi boo jëlee muñ Ñë bi rek ngay dindi. Boo ca defee s mu jox la muus. Waaw, muus mën naa nekk nag mën naa nekk rabu àll wi. Mën naa nekk it natt càmbar booy càmbar xam-xamu nit. Nga ne diw ko muus la. Wala nga ne lii muus la. Du xaj. Yi ñaar yëpp nii nga koy bindee.
D'accord. Donc ñu fàttaliwaat leen baat yi ñu bind tey. Bu njëkk bi muy ñaaw. Nii la ñu koy bindee ci wolof.
Ni sekkeen yi ak njaween yi def.
Voilà.
Mado bokkoo ci, dégg nga.
Bi ci topp tailleur yi la ñu koy waxal muy ñaw.
Nii la ñuy ñawee.
Ñaw nii lañ koy bindee. Bi ci topp, docteur, di muñ. Nii la ñuy bindee muñ ci wolof.
Lii nag ñëpp mënuñu ko de.
Bi ci topp muuñ. Ku muñ muuñ. Nii la ñuy bindee.
Muuñ mooy sourire.
Mooy sourire, ah.
Waaw.
D'accord.
Mooy muuñ.
Maanaam soo muñee après di nga kontaan.
Waaw.
D'accord. Bi ci topp muy muus.
Baat bu ma neex la.
Waaw, ku muus nag da ngay muñ.
Waaw.
Boo bëggee muuñ. Waaye da ngay nàmm sam xel. Te dëkkee ñaw jikko yi. Bañ a yor jikko yi lañ set, yor jikko yi puso.
D'accord.
Di ñaw diggante yi rek, bañ a yor lañ set rek di dagg. Waaw, ñëw TFM rek, ñaar ñu ànd nga fexe ban tas.
Taxali leen.
Loolu baaxul.
Sa jikko bañ a ñaaw.
Waaw, bu sa jikko ñaawul rek, ñaw ngay dëkkee.
D'accord.
Ñaw diggante yi rek. Waaye loolu ku muus a koy def. Te kooku na muñ, na xam ne dana mas a muuñ.
D'accord. Jërëjëf docteur Massamba Gueye, loolu xam la rek ak xamle te ku ne mën na cee.